Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bañ jiitalee sant sunu boroom, ñaan mu dollu teraanga ak jàmm ci sayyiduna Muhammad, ñi ngi ñaan mu dolliwaat ngërëm ci sunu sang ba, sunu wasiila ba, Cheikh Ahmadul Xadim. Bu fas yéene àndaat ak yéen ci jàngat gi nga xam ne doon nañ ko jàngat dunduk sëriñ bi, te doon ko sukkandikoo ci teerub sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miine al Irwa un Nadim. Ñi ngi war a tàmbalee sunu waxtaanu tey sancuk Daaru Salaam ak sancuk Tuuba. Bi nga xamee ne lor gi nga xam ne sëriñ bi mook donga yi biñ nekkee foofu ci Mbàkke, lor gi ñu leen doon lor, te lor ga Yàlla jaarale ko ci ñenn ñi di doomi soxna yi, ñenn ñi di caddo yi, ndax gis nañ ne daal mel na ne seen nit ñu bari bàyyi nañ leen ñëw ànd ak sëriñ bi. Tax na sëriñ bi gàddaaye Mbàkke, dal di sanc ab dëkk ci loo xam ne soriwul Mbàkke, tudde ko Daaru Salaam. Sëriñ bi mi ngi toxu ci Daaru Salaam googi 1304, bu fekkee ci atum tubaab muy tolloog 1886, ngir mu mën a sori nit ñi ak lor yooyu ñu koy lor mook dongaam yi. Waaye daa mel ne taxul nag lor ja wàññi ko, daa mel ne dañoo gën a wéy di ko lor rek. Sëriñ bi wéy na nekk foofu yi ci Daaru Salaam, def na fa lu tolloog at wala at ak dara, waaye sunu boroom ci baaxam ma ngay wéy moom di jubal mbiram moom sëriñ bi. Donga yi seen mbir di jub, donga yi ñëw di ci sëriñ bi di ko jox seen bopp, di dolli ko ba mel lool waxtu wu ne, wërsëg yi it mel na taw. Sëriñ bi niñ ko daan dikkale waxtu wu ne dara dëkku ca, waxtu wu ne nit ñaa ngi ñëw di ko dëkkal, ñenn ñi ñëw ngir di ko jox seen bopp, ñenn ñi di ñëw di sàkkoo dimbiliku. Wala bi mu saxee foofu Daaru Salaam lu tolloog at wala at ak dara, ci lu soriwul Daaru Salaam 5 miil wala 6, ci la fa sancaat ab dëkk tudde ko Tuuba. Loolu mi ngi amewoon ci atum 1305 wala mille mujjug, maanaam ci mujjug 1305 wala ci njëlbeenu 1306. Waaye bu fekkee ci atum tubaab moom 1888 la ci tombeel. Wax nañ ne sax sëriñ bi bi nga xamee ne sanc na Tuuba, dana du fuufa dem, demu fa ca sensé. Wax nañ ne dem nañ ba ca maamu koro, mooy jumaada saani, Ci la sëñ bi nag ci la doog a tuxoo nag dem Tuubaa moom njaboot gi, daal di jël Daaru Salaam jox ko taalibeem ba, soppeem ba, mbokkam ma Seex Anta, boole ko 99 taalibe yoo xam ne foofee lañ jëbbuloo woon, mu daat ko koy joxaale. Moom nag mu daal di tuxu Tuubaa. Sëriñ Muhammadul Amin muy wax, mu wax ne sunu sëriñ tey xalifab ñaareel ba, aw turam di Seex Muhammadul Fadil, moo ma nettali ne ma sama bokk Seex Muhammadul Mustafa mi nga xam ne moo nekkoon xalifa bu njëkk ñeel sëriñ bi, foofii ci Daaru Salaam ci la feeñee jamono ci weeru tam xarit bañ ci amee 11 fan ci guddi gi ajjuma. Daa wax na loola mi nga amee woon ci atum 1306 ci gàddaay gi, bu fekkee ci atum tubaab 1888 la woon. Booba nag fekk na sëriñ bi sanc na Tuuba waaye demagu fa, ndax sëriñ bi mi ngi dem Tuuba ci weeru jumaada saniya, mooy maamu koor wa. Daa di wax na man nag bañ demee ba ca weeru rajab ba ci 27 fan ca laa feeñ jamono, moom sëriñ bi, moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaw, nga xam ne boo xoolee sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ñu ngi magante 6 weer ak 17 fan. Yàlla na Yàlla dolli leen barkel te dolli ñu leen a fayal. Bu dee Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk ndey ak baay, te soxna Aminatu Lo di seen waajur wu jigéen, moom mi ngi feeñ jamono bu fekkee ci atum gàddaay gi 1308 wala 1309, bu fekkee ci atum tubaab nag 1890 wala 1891. Nga xam ne boo xoolee kon day mel na ñoom mage nañ ko 2 at wala ñett. Sëriñ bi ba mu sancee Tuubaa nag ne foofu Tuubaa ak kër yooyu nga xam ne moom dafa sancoon, mooy Daarul Minan, léeg-léeg mu nekk Daarul Minan, léeg-léeg mu nekk Daarul Xuddus, léeg-léeg mu nekk Daarul Rahmaan. Nga xam ne wax nañ ne sëñ bi daan def bu ngoon jotee mu daal dem Daaru Minan, fa lay nekk ba guddi mu ñëw fanaan si waat Tuubaa fi ñu daan wax Tuubaa ci boppam. Bu fekkee lu fi mel ne Daaru Rahmaan mooy fi kër Sëriñ Suhaybu bi nekk, ndax nañ ne jamono jooji fa la daan dalal gan ñi, rawatina naari gànnaar yi, moo tax daan nañ ko woowee sax Daaru Naar. Ba tax foofu yi di kër Sëriñ Suhaybu ñu ngi wax Daaru Rahmaan, moom lañ daan woowee Daaru Naar. Bu dee Daarul Xudduus nag wax nañ ne fa la daan déyaale ak boroomam ak daan fa defe xalwatu ba ci xeeti bind yu bari, foofu yi la ko daan taalife. Sëñ bi daan baagante ci diggante yooyu rek, diggante Touba ak Daarul Minan ak Daaru Rahman ak Daarul Xuddus. Waaye sëñ Mouhamadou Lamine daal cee teg ne li nga xam ne moo xew ci diggante sëriñ bi ak jëmmi boppam, diggante sëriñ bi ak boroomam, diggante sëriñ bi ak taalibe yi, ak nam leen daan tërbiya ak di leen ko tarxiya, ak nam daan dugalee ko génne, ak nam daan taalife, ak nam daan jàngalee, ak diggante sëriñ bi ak doomi soxna yi, ak diggante sëriñ bi ak ceddo yi, ndax fiiraange guñ ko fiire woon seen doom yooyu ak seen dong yooyu daan ñëw ci sëriñ bi. Mbir la yu baree baree bare yoo xam ne Yàlla mi ko dogal rek moo ko xam. Loolu moom neexut a bind, neexut a takk, ndax diggante bàyyi ko Mbàkke Kajoor gi ñëw Mbàkke Daaru Salaam ak Tuubaa la fa xew xew-xew yi daa bari ba Yàlla rek moo xam dëgg-dëgg lépp. Waaye sëriñ moom ak lu mën a xew mbiram moom Yàllaa ko baaxal jubal ko, dong yi it Yàlla def ci baaxuk sëriñ bi suñ boroom jubal seen mbir ñoom it. Jamono ju ne ñuy dalliku di ñëw ci sëriñ bi di ko jox seen bopp. Képp koo xam ne jox nga ko sa bopp mu defar la ba nga mën ak sa boroom, sa mbir jub, boo delloo jubal ña ngay fekki. Sëñ bi wéy ci noonu yi ba Yàlla ni Yàlla dogale tukkib géej gi. Xam naa dogum ñaareel bi ci lool yi la ciy bëgg a wax. Kon bu ñëwee tuuti rek ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ñu tudd ci gannaaw, Sëñ Modou Moustapha Mi ngi feeñ jamono 1888, bàyyi ko fi 1945. Moom nag mi ngi bokkoon ci boroom xam-xam yu mag yi, bokkoon ci wali yu Yàlla yi, nekkoon royteef, nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon ku dëdd àddina, nekk ku làmba woon makaarimal axlaaxi. Bokk na ci ay waxam lu ca siiw, ñu wax ne moom day daan na wax ne dëgg na sëñ bee ma jur, waaye juba ma, waaye juba ma doy. Mooy ki nga xam ne bi fi sëñ bi bàyyi ko moo yor drapeau ba, jiite taalibe yi ñu topp ci gannaawam bam taxawal lu baree bare. Nee na raay bi moo ko indi, jumaa ji moo ko tàmbali ba mu sori, moo ko taxawal. Yàlla nañu ko Yàlla doole fayal. Bu dee sëñ Fàllu it, moom 1889, bàyyi ko fi 1968. Moom it bi fi Seex Muhammad Moustapha bàyyi ko moo ko wuutu. Moom it mu doon boroom xam-xam mu wonoon a way lool, bëggoon sëriñ bi lool, si woon ci waxam jooju mu waxoon ne jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Muy waxin wu siiw woo xam ne wax nañ ne waxoon na ko. Mooy ku amoon ay xekkam lool te safoon xorom lool, amoon ak wilaaya lool. Moom it Cheikh Mouhamadul Fadal, Yàlla nañu ko Yàlla doole fayal. Moom mi ngi fi bàyyi ko 1968. Moom jumaa ji ci moom la àgge ba mu jiite ko, julli ko ay yo julli ko ab diir, doog fee bàyyi ko. Cheikh Mouhamadul Mustafa, Cheikh Mouhamadul Lamin mi ci teg, moom mi ngi feeñ jamono 1891, bàyyi ko fi 1936. Moom it bokkoon na ci borom xam-xam yi, bokkoon ci wàllu Yàlla yi, bokkoon ci ñu amoon ak wilaaya lool. Moom mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk way jur wu jigéen, soxna Aminata Lo muy seen way jur. Moom it daan na faral di taalif, mbind yi, téere yim waaye bokk na ci lu mel ne Munawwirul Bunyaan, ak lu mel ne Safinatul Abraar, ak lu mel ne Saxaadatul Axyaar, ak lu mel ne Tibbul Fuaad, ak lu mel ne Dalilul Xaayir fi Ghaybati Cheikhi fil Jazair. Moom it Yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal. Tugum ñaareel bi nag day wax li nga xam ne moo aju ci wàllu sancug Jolof, Mbàkke Bari. Sëñ Mahamadou Amin nee na sama sëriñ tey doomi nijaayi sëriñ bi di sëriñ Mbàkke Buso moo ma nettali ne ma li tax sëriñ bi sanc Jolof, bi nga xam ne nit ñi bari nañ Tuubaa lool, te ñu ci bari it ci dong yi ami soxna, te ñu bari seenu njaboot di tàmbalee tuxu si ñëw ci dëkk bi. Nosin yi nga xam ne sëriñ bi nosoon na ko, dafa gis na am na lu ca tàmbalee xët, ndax sëriñ bi daa bokk ci ni mu doon tarbiya ñiy jàng ak a jàngale, day bëgg ñu féete ci ak wàll, ñu féetewoo mbirum liggéey féete ci wàll. Waaye sëñ bi waxuma la ñiy jàng ak jàngale ak ñi féetewoo liggéey féete ak wàll, waaye daa gis ne ñi tarbiyewu nga xam ne ñoo féetewoo liggéey bi, daa gis ni ñi ngi tàmbalee di jaxasoog waa dëkk bi, te loolu bokkut ci tarbiya ak sëriñ bi ni mu daan tarbiya. Loolu it xëy na xaw naa tiis ci moom lool, te fekk boobu it sëriñ bi mi ngi bëgg-bëgg ku tar dem ay Màkka siyaare yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba am na ñoo xam ne jot na leen ko wax sax ci jamono jooji. Sëriñ Muhammadu Lamin nee na am na kenn ku bokk ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Muhammad Ibnu Hamd al Abhami yi. Nee na sëriñ bi sax waxoon na ko ne ko ca at moom mi, ndax ne ko xanaa bëgg ngaa dem Makka ak Madina siyaare ji barab yu tedd yooyu. Muhammad nee na ma ne ko ah kay, bëgg naa ko lool kay, ndeysaan, cey bu ma amoon ku mu ci dimbali, waaye bëgg naa ko lool de. Nee na sëriñ bi ne ko kon de xanaa dangaa waroon a dem rek, boo demee nga waajal sa bopp, bu nee ba ci mujj at ma, bu ko defee nga daal di ñëw ñu ànd. Muhammad nee na ma daal di dem tàmbale yéwénal sama mbir ak mbiru sama njaboot, waaye daal ndeysaan ci lu yëgul rek ma daal di dégg yëngu gi diggante sëriñ bi ak tubaab bi, ma xam ne musiba ñëw na, ma daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naa ne kon dañ ci xamee ne kon sëriñ bi Bëggoon na lool dem siyaare ji barab yu tedd yooyu, ndax sëriñ bi boo gi xool ci zahir nii da nga gis ne mel na mënoon naa aji te ajiwut, waaye la ko tee aji rek mooy xëy na suñ borom dogal gum dogal tubaab yi génn ko, te bi mu ñëwee bàyyiwuñ ko, jamono ju ne ñu wéy di ko contrôler ba nañ fi bàyyi ko. Loolu rek moo tee sëriñ bi dem aji, ndax boo xoolee ay mbindam sax wax na ko ci ay yoon yu baree bari yu wuute. Bokk na ci bam naan: wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal xalbu zawaaru. Ak bam naan: yaa rabbi zawrul bayti wal madina ziyaratan an riya masuna. Ak fu mu am na fu muy ñaan: warsuqni al yawma bihi zakina wal turni al kaabata wal madina. Na feneen fu mu naan: yaa laytani xat surtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Na feneen fu mu naan: arju bi rahmatihi muhdaati sayidina zawri madinatahu daaru rayaxiini daarun matama yazuruha zairun li hudan yasxat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Loolu moom day tegtal ne kon sëriñ bi bëggoon naa dem ca barab yu tedd yooyu lool. Kon ba tey Sëriñ Mbàkke Buso mooy nettali Sëriñ Muhammad Lamin, mu ne ko li nga xamee ne ñaar yooyu am na, mooy sëriñ bi gis na ne ni mu doon tarbiya bëggut ñi nga xam ne ñoo féetewoo mbirum liggéey bi ak ñi nga xam ne dañ di tarbiya ci jàng jàngale, bëggut ñu jaxasoo. Te gis na ne waxuma la lool, waaye ñi tarbiyewu nga xam ne ñoo féetewoo mbirum liggéey bi sax ñi ngi jaxasoo waa dëkk bi. Te fekk sëriñ bi it ci at ma ca topp mu bëggoon dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aji Màkka. Suñ Mbàkke nee na sëriñ bi daan may woo, mu ñëwee mu daal di diisoo man ne ma: man daal damaa xalaat sañc ab barab boo xam ne bu ma demee li ma liggéey bi dana gën a jàppandee foofa, ndax bu ma demee ñi jàng ak jàngale danaa mën a fexe ñu féetewoo ci ak wet, ñi nga xam ne dañoo féetewoo mbirum liggéey bi féetewoo ci wet. Bu ko defee danaa mën a féetale Sëriñ Abdourahmaan Lo Ndaam mbirum njàngale ma alquran mi, bu ko defee maam Cerno Ibrahima, bu ko defee mu mën koo féetewoo mbirum jàngale xam-xam mi. Bu ko defee man maay dem ak seeni donga ak lenn ci donga yi. Bu ko defee sama njabootu bopp gi ak njabootu taalibe bi moom, taalibe yi moom jërut ñuy dem, mën nañoo des fii. Bu ko defee yow nga magal leen doon magum njaboot gi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy ñëw di ziyaare si, bu ko defee buñ ñëwee rek mën nañoo yem ci yow. Koo xam ne mën nga koo lijjanti te du jar mu agsi ci man, nga daal di koy lijjanti defal ko lañ ko war a defal. Koo xam ne ni gis nga ne nag moom mënta ñàkk mu agsi ci man ci gannaaw bañ ca waxee ba déggoo ca, bañ ca dëppoo, bu ko defee nga fexe mu daal di ñëw ci man rek. Sëñ bi lii la wax Sëñ Mbàkke ne ko man daal lii mooy sama xalaat. Sëñ Mbàkke ne ma daal koy wax ne ko: ah, loolu de moom Yàlla na ko Yàlla sottal, waaye moom bu sottee de moom loolu lu baax lay doon moom, loolu da xalaat bu am solo la, xanaa Yàlla na ko Yàlla sottal rek.
Sëñ bi nag tàmbali di waaj nag, di waaj wàccaay woo xam ne ku ko wërta yëg rek du ko yëg, nga xam ne day waaj daal, waaye day mel ne ci nëbbu la koy def. Nga xam ne xëy na daal ñi mënta ñàkk ci ñi mu ci war a waxal mi ngi ci wax ak ñoom. Bi nga xam ne dem na ba dogu ci fas yéene dem nag, fekk booba Sëñ Busoobe mi nga xam ne mooy nijaayam tey bàyyi Sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke nee na booba man saa bàyyi dama bàyyeeg sëñ bi, nga xam ne du def ci man, du dindi ci man, mel na amul ci man jenn soxla. Waaye nag sëñ bi nag bi mu dogoo ci dem, xam na ne mënta ñàkk mu wax ci nijaayam Sëñ Busoobe, tax mu yëgal ko ko. Bi mu ko ko yëgalee nag, sëñ bi mel na ne dem gi sëñ bi nar a dem Jolof tiis na ci moom lool, ndax Sëñ Busoobe moom xam na waa Jolof, ndax neewoon na fa, xam ne seen codd yee nañ fiire, xam ne seen doomi soxna yi nañ fiire, te it xam na ne sëñ bi nii ko Yàlla binde, mbaax gi Yàlla def ci moom, nga xam ne fu mu dem faw nit ñi bëgg lu baax ñëpp danañ bàbbi ko topp ko. Xam na ne ñoom duñ mën a muñ loola, te kon boobaa dinañ jéem a tàmbali nag dëkkee sëñ bi ci wàllu goo xam ne du gën. Tax na Mel na daal mu mel ne ku ko wax moom waxin woo xam ne daal dana ko jéem a tere ci ak ñeewantu, mel yee ko ci ne ko ah, mel na ne waa Jolof de moom seen ni leen Yàlla binde, seen doom yi soxna yi ak seen ceddo yi, mel na ne xam naa ne daal moom nii ngay yare ak di ko tërbiya ak seen aada daal mel na wuute na. Maanaam ci misaal daal wax na ak sëriñ bi waxin woo xam ne sëriñ bi dana ca xam ne mel na ne nijaayam ji moom bëggul mu dem. Waaye sëriñ bi moom dafa dogu rek, wéy rek, fas yéene comme gaa yi suuf yi moom ni leen Yàlla bindee, bu ñu xasee dogu ci lu baax jëm ca, day mel ne dellu ca gannaaw moom loola ñoom loolu murtad lañ koy jàppe, loolu aw xeet la ci murtad. Day mel te ñoom dogu ci lu baax jëm ca delluwaat ca gannaaw, day mel ne daal ñoom loola moom dee sax moo ko gën a woyof ci ñoom, moo ko gën a sedd ci ñoom. Nga xam ne sëñ bi moom daa wéy rek, nga xam ne la dëgg-dëgg daal la am daal mooy sëñ bi moom ci atum 1312 woowu yi ba ñu waree ca mu tolloog 1895 ca ci la fi bàyyi ko ci weeru kor yi woowu yi daal di dem Jolof. Ndax booba xëy na Bawal gis fi barab boo xam ne Yàlla te naag li mu bëgg, moo tax mu dem ba Jolof fa nga xam ne fa la ay maamam nekkoon, fa ñuy wax Mbàkke Bari Jolof, mu daat fay sanc. Ndax barab yi nga xam ne ñoo xaw a gën a jege Tuubaa ci wet yooyu yi xëy na amul ndox, wala barab ya fa am ndox it bala caa mën a jot faw xëy na dana jekki di mu daaranteeg ñoom, wala ñu ña ko fa am, wala muy jàngoonteeg ñoom, te sëñ bi loolu bokku ci mbiram. Moo tax mu wéy ba Mbàkke Bari, nga xam ne foofu yi ay maamam dëkkoon nañ fa, mu daat fay sanc. Mu demee nag daal di tàmbalee sanc foofa, waaye nam fa tàmbalee sanc ak mu gis lenn seen ci seen ceddo ya nañ tàmbalee wax ak moom rek, mel na ne la ko nijaayam doon xalaata rek ko bañal, mel ne doon dal dinay tàmbalee feeñ. Ndax moom ña nga tàmbalee moom di wax ak moom waxin wu xaw a ñagas, naan ko ah, ñun de moom suñ doomi soxna yii fii yii de moom miinuñ ci moom ci ñoom lu mel nii. Waaw, ndax ñun duñ nangu benn sëriñ di fi ñëw naan day jéem a nguuru suñ kaw de, te ñii ñu gis moom ay buur dong lañ, dañoo nar a nguuru suñ kaw de, te képp ku fi ñëw bëgg xëccoo ñun suñ suuf sii duñ la ko may. Waaw, ñii nag yàgg nañoo dégg seeni wax, waaye fii de moom duñ fi am liñ bëgg de. Waaw, ñun de xalaatuñu ñoom dëkk ak ñoom ci nii daal moom ñun xalaatuñ ko. Jëmmi ceddo yi moom loolu lañ tàmbalee wax ci sens man la mooy li sëñ Bousso bi doon ragal lu waxin wii wala lu mel nii daal lañ tàmbalee woon di ko wax. Waaye day fekk na Yàlla moom bu bëggee mbir faw dana ko waajalal ay sabab. Dana sabab waajal ay sabab yoo xam ne mooy tax mbir moomu am. Mooy la waykat ba ne woon, suñ borom ngëneel lu mu def fi barab bu ko nammee tasaare na dogal aji iñaane yoo xam ne ñooy iñaane koo kii, ndax buñ ko iñaane koo kii ñu koy iñaane mooy wane baaxu koo kii. Xanaa dañuy gàttal foofu rek di jéggulu mboolem lu ci ay juumte te sant Yàlla bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.